Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Macha Allah, ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp, soppe Cheikh Ahmad Dame, di leen wax ne démb di le 13 ci lañ doon feete dem ak Mawlaay Imam Hassan Ibnu Seydi Ali Cissé, nga xam ne borom xam-xam bi nee na ko sibtal xalili. Fekk booba dafa ànd ak moom 1993 fii ci Gàmbi, mu def fi waxtaan wu rëy. Waa ji jàllar bi ko rek joxoñ ko ne ko sibtal xalili bi rabbil jinni wannaasi warista maa kaana fii koosi wa fii faasi. Ne ko sibtal xalili, yow sëtëb Alaaji Ibrahima Ñas mi soppeb Yàlla bi, bi rabbil jinni wannaasi, maa ngi gëñ ci jinne yi ak nit ñi. Imaam Hasan Cissé lay wax de, radiyallahu taala anhu, ne ko maa ngi gëñ ci borom jinne yi ak nit ñi, ne warista maa kaana fii koosi, yow de donn nga la nekkoon koosi, wa fii faasin ak la nekkoon faas, wala de donn nga ka nekkoon koosi ak ka nekkoon faas. Yow imaam yaa ko donn. Ka nekkoon kooci, ka nekkoon faas, lan la fa nekkalan? Mu ne minal fuyudaati, ci ay faydu, ay bëbbin. Te ku xam Mawlaay Imaam Hasan Cissé radiyallahu anhu dëgg-dëgg da nga xam ne loolu lu am la. Wal anwaari, ak ay leer yoo xam ne mi ngi koy génnee, mawhibatan, loolu nag di ay may yoo xam ne min xaaliqil kawni, mi ngi bàyyeekoo ci ki bind kawnu bi, rabbi, nga xam ne mooy sama borom, malikin naas, kii borom nit ñi. Yow Imaam Hasan, qad jita, dikk nga, lil xayri baaban. Ko ne qad jita lil xayri baaban sayyidan xasanan minkum ajaibu buldaanin wa ajnaasi. Qad jita, dikk nga, baaban, di aw xiw, di buntu, lil xayri, ñeel xiw. Yaakaar naa ñim ubbil bunti xiw ba nga xam ne fi ne jooyatuñ dara, kenn mënul leen a lim ci àddina. Nga nekk ñëw di buntu ñeel xiw, waaye sayyidan, di sang, xasanan, di xasan, yaani di ku rafet ci jëmm ak jëf yëpp. Minkum, ci yéen la jógee, ajaibun, ay kiimaan, ajaibu buldaanin, ay kiimaani dëkk, maanaa ay dëkk yoo xam ne boo fa duggee tey yéemu fa ngir Mawlaay Imam Hasan Cissé radiyallahu anhu, wa ajnaasin, ak ay xeet yoo xam ne kenn xéemut leen woon, ñi mujj di leen xéem ngir Mawlaay Cheikh Imam Hasan radiyallahu taala anhu. Mu ne ko abuka, di ko def nag mooy sa baay, baabu xalilillahi, mooy buntab soppe Yàlla bi. Ndax Mawlaay Seydi Ali la bàyyi waxoon: xaazinu sirri katibi bi tazini amdaaxi qad ala kulla faiqin. Mu ne ko abuka baabu xalilillahi, sa baay mooy buntab soppeb Yàlla bi, raiduna, mooy ki ñuy conditionné, yaani moom mooy ki nga xam ne moo ñuy jox ay direction. Kooku kan la? Aliyun, Seydi Ali Cissé. Qurrata aynin, sedd xol gi. Qurrata ayni Ciise wa ñaasi, sedd xol ak ñi sant Cissé yëpp ak ñi sant Ñas. Ndeysaan. Nee na ko Zahra u ummuka, ya Fatimatu Zahra mooy sa yaay di ummul fadli, ndeyu ngëneel. Ya Fatimatu Zahra, léppam ngëneel la, yàggawut ay ngëneel. Waaw, fi nga koy gis noonu, li muy am ay taalibe yëpp, bi muy xamee njëlam li kër Seydi Ali, mësta duggi marché nangu ku ko xenul pañam marché bi. Buñ ko dogoduwaan sax pour jël pañam marché bi, dafay bañ. Moo koy xenu ci doxam googu. Gis nga doxam gi ni muy xawee noo dëng, lépp enu lu diis moo ko def. Ya Fatimatu Zahra, dégg ko. Mu ne ko Zahra ummak ummul fadli, mooy ndeyu ngëneel, jaamiatun, di aji boole lil xayri ci yiw, wal juudi ak tabe, mawal yaa isil aasi, ki nga xam ne mooy delluwaay ñi naagu, ñi nga xam ne dañoo am sax problème, nga xam ne mooy seen delluwaay. Kooku mooy yaay Mawlaay Imam Hasan radiyallahu taala anhu. Lam tubqa fi lfadli maydaanan li mustabiqin Anta alkasaau wa anta taaju fi raas. Yow imam, lam tubqa desul fi fadli ci ngëneel may daanan wenn lef li mustabiqin ñeexal jiitu way jiitu wante yi, wenn yoon woo xam ne ña ngi cay jiitu wante lu dut ne anta yow alkasaau yaay koddaayal lef woowa, dañ nga ko kap. Wa anta taaju, yow yaay tengaa daga, yow yaani yow yaay mbaxanama fi raasi sa bopp ba, yaani yoon wu nit ñi di xaw di fa njëkkante rek, yow yaa ko mate ba pare, yow yaa fa kawe. Ndeysaan, ndax wax ju mu ne imaam ne ko warista donn nga min taybatin, tukkee Tayba Ñaseen, yaani ci ku tukkee Tayba Ñaseen, ci ku juddoo Tayba Ñaseen la bëgg a wax. Nahjan, aw yoon woo xaw di xoote ci diine, ci waa ji jugee Tayba nga ko donne. Wa madrasatan, ak école. Alxaaji Abdallah, cheikh al islam ñëw na samp madrasa Alxaaji Abdallah. Imam ñëw sanci madrasa bi nga xam ne mooy Ifriqiya, Amerika Ifriqiya. Dégg nga, moo tax mu ne ko warista min taybatin nahjan wa madrasatan. Min ha, ci école boobu lay gonge ko al ulumu, fànni xam-xam yi, te ña fa jaar xam nañ leen. Wa kashful albaasi, ak tam huññi lënt lënt yi, ku fa dugg lu la lëntoon ci xam-xam ñu leeralal la ko. Loolu yëpp imaam a ko def. Yow in sirta, boo doxee, imaam bu daagoo ak taar ba, macha Allah, saaral huda, njub dox topp ci kawam. Bu doxee rek njub dox. Ndeysaan, saaral huda, njub daal di dox. Yan xuu manahijakum, daal di dëkk mu topp seenu yoon. Ah, ba hërta ayuna parisin, yow ba hërta jommal nga ayuna parisin, maanaam bëti waa Paris, France, ñëpp yow yaa leen jommal, dañoo gëlëm ci yow. Wa Texasin, ak Texas ci Amérique. Waaw, ba hërta ayuna parisin wa Texasin, loo leen jommale? Mu ne bi nuuri, ci leer gi àndoon ak imam, wal ilmi, ak xam-xam ba ca moom, dégg nga ko, wal asraari, ak mbóot, dégg nga ko, yi nga xam ne tunqiduna, moo ñu doon xettali min sharri waswaasin, ci xayu jiixi jaaxa, waswaasi ashraarin, ci ayu jiixi jaaxa yi mbon mbon yi, waxan naa si ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jax-jaxal suñ xol yeeg yooyu. Dégg nga ko, mu ne ko maalil la awaasimi, déet di ñeexal capital yi gën a fort ci àddina bi. In nazalta saxataha, soo fa wàccee yow imam, capital bu mu mën a doo ci àddina bi, dégg nga ko, si waa ko kudut yow, miftaaxun, caabi lay doo, miftaaxu mixlaaqin, caabi bunt buñ tëj lay doo, dégg nga ko, wa nibrasin, wala parfum yi nibraas. Capital boo wàccee rek nga ubbi ko, yaani ubbi goo xam ne ku dut yow mënu ko ubbi. Dégg nga ko, ba pare xeeñal ko ci Yàlla ak yonentu bi Cheikh Tidiane ak Baye, noo xam ne ku dut yow mënoo ko. Moo tax mu expliqué ko parfum yi nibraas. Mu ne ko nacharta, wesaare nga daawata diinillahi, ooteeb diine Yàlla ji, mujtahidan, ngay aji góorgóorlu, baynal xalaiqi, ci diggante mbindee fi, fii rachadin, ci njub, wa qistaasin, ak maandu. Tooñoo kenn, jalgatiwoo kenn, jàggatiwoo kenn, disrespecté woo kenn. Kenn ku nekk yaa ngi koy taf place am, tarixut yaa ngi oote jaar ci sa faydu maam bi di dugal nit ñi ci tariqa bi ak diine ci. Radiyallahu anhu. Mu ne ko an safta, sellal nga ummahum, ummatahum, maanaam dëkk boo dem rek setal nga, sellal nga ummatahum, xeet wa fa ne, seen xeet wa fa ne, min jawri saadatihim, ci jeng ak seen sang ya fa ne. Dëkk boo dem nga fekk njiit ya fa ne dañoo bon, dañoo jeng di def lu du noonu, yow da ngay dingarti affaire bi teg ko ni mu nekkee. Yow imam yaay def yooyu. Te nag man yansurullaha, ku dimbale Yàlla, yunsor, Yàlla dimbale la. Qiila innaasi qabla innaasi, dégg nga ko, balaa nga fiy jóge. Ku dimbale Yàlla rek Yàlla dimbale la. Waaw, mu ne ko axyayta, dundal nga bil faydi, ci faydu bii, maa qad kaana mundarisan, loo xam ne rappoon na. Yow yaa dundal, yow imaam, loo xam ne rappoon na ci faydu, nga faxe, dégg nga ko, bam dund min al maarif, ci ay maarifatu billahi, Wal asraari ak ay mbóot min faasin tukkee ci borom faas, muy borom tariqa bi di Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Te mbóot mu tukkee ci Cheikh Tidiane mooy jëmmi Baay radiyallahu taala anhu. Dégg nga, mu ne ko xaqaqta, dëggal nga, confirmé nga, maakaana la nekkoon na mumtani an di terewu fil maadina ci way wëy ya, li nga xam ne ñu wëy dañ ko daan làq, di ko mës-mësal, di ko lëndëmal. Yow bi ñëwee nga ko leeral nañ, confirmé nañu ko ni ñu affaire bi lii la. Bikum ci yéen naja Amerika, yow yaa tax Amérique mucc di min charri arjaasi. Dégg nga ko ci hayu tilim yi nga xam ne gaañi ñu ci nekkoon. Noo ko defee? Bila ilmi, ci xam-xam, wa rushdi ak njub, wa nuuril kitaabi ak leer ak alquran, alladi nga xam ne ala huda nahjihi, ala huda nahjihi, ci njubam yoonam wi la ne kan barhaamu innaasi. Ndeysaan, leer ak alquran, ndax bàyyi wax ne inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilahi alladi bihi nas. Dégg nga ko, mu ne ko ndeysaan, mu ne ko kachafta, hunji nga maa xaaba la fàddu woon an amiri Koosi, ku ñuy wax amiri Koosi, ak kilifa gu mag la woon. Xam nga Koosi nekkut ne Koosi gii moo njëkk a am. Koosi amoon na ca Bagdaad, geneen Koosi amaat fii. Ki ndoon amiru Koosi yim tegoon ñu foog ne yooyu moo xamoon, dégg nga ko, te amutoon, yu lëndëm la woon. Yow yaa huññi yëf yi, leeral ko hudan ci njub. Wa maa raahu, te gisut ko woon Kulumbosun, waaye dina wax Kulumbos bi karkaasa ca karkaas. Ndeysaan, kachafta ma gaaba an amiri Kuusi hudan wa ma raahu Kulumbosun bi karkaasa. Anqadta New York, yaa New York yaa leen xetale, yaa ko def de. Is ngir ñoom kaanat wilayatukum, seen dëkk ba nekkoon na tabdu di feeñ li gétoo ci ay gang, ay gang yi bandi. Dégg nga ko. Wa Atlanta ak dëkk bi ñuy wax Atlanta ci Amérique, wa Dalasi ak dëkk bi ñuy wax Dalasi ci Amérique, yëpp nekkoon di ay gang yi bandi lañ daan teg. Dégg nga, di takk seeni folaar, di dóorante bali fetal, di dégg nga ko, loolu yëpp yaa leen anqazta, yow yaa leen xettali ci loolu. Loo mujj def? Fa daaqa min shawqikum, ñu dem ba mujj mos ci cofeel gi nga am yow, shurban naan, xalaawatuhu, neexaayu naan gi nga leen nandal te tànqee ko ca kaasu koosiya. Day mujj sax tun sil axaani, fàtte looloon way ye ñuy way di cëppi cëppi mel ni ay rab. Dégg nga, wa tun sil raaxa, daf leen fàttaloo sàngara fil kaasi ci kaas. Sàngara sañ daan naan bay mandi di cëppi cëppee ko way, kaasi koosi yi ngi leen nandal day tax ñu fàtte loola ñoom ba fàtte seen cëppi cëppi jooja. Ndeysaan, mu ne ko tun si dañuy fàtte, wa tun si ñuy fàtte ne bi annal kawna murakkabatun tudiruha qudratun bi duni imsaasi. Dégg nga ko, dañuy fàtte ba fàtte ne naka kawnu bii dañ ko togg, dégg nga ko, di ko wëndeel kattan loo xam ne duhut ne lu ñuy làmb di ko daj lay dox. Ndeysaan, yow imaam, yow yaa def loolu, antal muraadu, yow la gaañi di ut, yow yaay na mu téef gi. Idal muriidu jaakum, bu dee ab taalibe daf leen a dikkal, qaalat, daal di wax awatifukum, seenuk cofeel, bil ayni war raasi, seen cofeel bu la taalibe dikkalee rek nga ne ko bil ayni war raasi. Xam nga loolu mooy lan? Bil ayni war raasi bu la ko arab waxee rek mooy li ngay ut mi ngi fi te danga ci jot. Waaw, maanaam ubbil naa la bunt yëpp, bil ayni ci jëmm, war raasi ak bopp. Waaw, maanaam wala tey nit ci arab bu la nit joxoon responsabilité ne la bëgg naa nga defal ma nangam, nga ne ko bil ayni war raasi, maanaam xenu naa responsabilité bi, dinaa ko def. Dégg nga ko, ne ko bil ayni war raasi. Qaalat awaatifukum bil ayni war raasi. Mu ne ko arwat mandal na mawaaridukum seen rootuwaay, zamaanu sa'yikum, zamaana sha'bikum, waaye mari seen peuple, ñi maroon ci sa peuple nandal nga leen. Waaw, min nafxikum, ci seen may, yastatibu tibu anfas, yastatibu la sàkkoo teyloo, tibu anfasi, dégg nga ko, aji teey Nooy aji teey bakkan, te mën ngaa wax ne aji teey dund, tiibu anfaasi, aji teey dund. Waay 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 waay, antal imaamu, yow yaay imaam. Bu ñu wax imaam rek, yow yaay imaam alladi, imaam boo xam ne yarda imaamatahu, gërëm na imaamam gi, kullul musallina, mboolem kuy julli. Ku julli ci gannaaw imaam rek gërëm nga imaamam gi, ndax alquranam keneen mënu ko. Loo ko jéem-jéem nag, danañ wax ne bu toxutu nag. Waaw, imaam ci kaw minbar, imaam ci mihrab, amut keneen. Waaw, moo tax mu ne ko anta al imaamu alladi yarda imamatahu kullul musallina min jinnin wa min naasi. Moo xam jinne yi daan julli sa ginnaaw la ak nit ñi daan julli sa ginnaaw, ñëpp gërëm nañ. La ilaha illa allah. Dégg nga, mu ne ko ruqita bil ilmi, ruqita égaleef na la, bil ilmi ci xam-xam, wal irshaadi ak juble, martabatan daraja joo xam ne fiiha ci moom, wa min majdikum ak si seen tedd nga, tathiiru adnaasi la nekk ci laabal ay gàkk-gàkk ki ay sobe. Yow imam radiyallahu anhu, dégg nga ko. Mu ne to utiita joxeef na la, utiita joxeef na la, min sirri kun, ci mbóotam kun fa yakun, tasrifa jaamidatin, soppandi loo xam ne dafa dëgëroon nga yombal ko. Wa xusta làq nga maa laysa fi lawxin wa qirtaasi, loo xam ne nekkul ci àlluwa, nekkul ci kayit. Yow xam nga loo xam ne kenn bindu ko ci téere. Yow imaam, yow yaa ko xam. Waaw, moom de xam na ne imaam xam na ko. Ndeysaan, laka almahamidu fi xalqin wa fi xuluqin, laka ñeel na almahamidu cant, fi xalqin ci bind, ni nga mel sa bind ñëpp sant nañ ko, wa fi xuluqin sa jikko ñëpp sant nañ ko. Fa zahiru Siise fiikum batinu inñaasi. La ilaha illa allah. Mu ne ko fa zahiru Siise, sa zahir ji Siise, dégg nga ko, sa zahir ji Siise, fiikum ci yéen, batinu inñaasi mooy batinu ñas. Laka almahamidu fi xalqin wa fi xuluqin, fa zahiru Siise fiikum batinu inñaasi. Qad saaqakum saaiqul isaadi min azalin fi London, kunta shibla gaabat alfaasi. Mu ne ko qad saaqakum, màng na leen, xommat na leen, saaiqul isaadi, kii màng ak texe, min azalin ci azal, fan fi Londonin ca Angleterre, kunta nga nekkoon shibla gaabatil faasi, di gaynde gu ndaw ak gott bu jafe bii. Waaw, wala gottab Cheikhu Tidiane bii radiyallahu anhu. Yow gaynde gu ndaw nga ci woon ca London, mooy ba koy Cheikh Ibrahima di, parce que Baye daf na waxoon na yaayam, Baye waxoon na yaayam ne ko man bis bu may génn àdduna ko sant Ñas du ma tiim. Waaw, bi ko yaayam di xaw a tiital ci mbokk geeg yooyu, mu ne ko yaay na sa xel daal, bu may génn àdduna ko sant Ñas du ma tiim. Imaam moo tiim mamam yi génn àddina radiyallahu anhu. Dégg nga, moo tax mu ne ko qad saaqakum saiqul isaadi min azalin fi Londonin, kunta shibla ghabat alfaasi, qad kunta xaarisa masra alqutbi mustamidan fa maddakum sirra aqlaamin wa artaasi. Mu ne qad kunta nekkoon nga xaarisa masral qutbi, masral qutbi, di garde kooru rañaanu waaye xutbu ba, maanaam bi xutbu bi di rañaan, cheikhul islam lay wax, bi muy war a dem, yaa fa newoon di ko garde. Mustamiddan, nga aji sàkku tëbbu, mu di la branché ci branchement boo xam ne yow ak moom rek xam. Dégg nga ko. Fa mëddakum, mu tëbb la. Ba mu waree dem noonu ca London, ci la la tëbb moom sama Mawlana Cheikh Ibrahim, sirra aqlaamin, mbootam big, mbootam xalimba, wa atrasi, dégg nga ko, ak mbootam kayit yi. Waaw, ak mbootam kayit yi. Xam nga tërs danañ koy firee lettre, tërs danañ koy firee lettre. Wa atrasi ak mbootam kayit yi, sama Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo mooy kële ko tëbbu. Te booba dégg nga ko, yaa ngi fi moom muy dem. Moo tax mu ne ko maa yansaxu llahu yaati min machiatihi xayran awil mithla minhu duna miqyaasi. Maa yansaxu llahu, lépp lu Yàlla génnee folli ko, Yaati min machiatihi, dana indi coobareem, maanaam dana indi li soob Yàlla. Waaw, Seydi Ali sa gannaaw imam Hasan, gannaaw imam Hasan ku Yàlla soob. Xam nga loolu la bàyyi waxoon. Boo tax mu ne maa yansaxullaahu yaati min machiatihi xayran lu yiw awil misla wala lu mel ni lim fi jëlee minu ci moom. Duuna mi qiyaas, lu du lu ñuy qiyaas, ñuy nattalee ki mbir. Mu ne ko aanaka Allahu, yal na la Yàlla dimbale imam, yal na la Yàlla dimbale. Tabqa nga des lil huda ci njub alaman di darapo, xatta nara fiikum barhama inñaasi, xatta nara bañ gis fiikum ci yéen barhama inñaasi, barhama ñaas bi jaahi afdali xalqillahi qatibatan, ci darajaay ki gën ci mbindeefi Yàlla yëpp, Muhammadin sirri tibbi daa'i wal aasi. Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, sirri tibbi daa'i, mi nga xam ne mooy mbóoti, dégg nga ko, docteur yi feebar, yaani mbóoti garab ak feebar, wala aasi ak dee sax. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que ku dee bu duggee ci yow nga dekk, ku ne xam na loolu. Azka salatin wa taslimin alayhi bila haddin mada kawni rabbi maliki nnaasi. Azka salatin, gën jaa sell ji nuyoo, gën jaa sell ji julli, wa taslimin ak selmal alayhi, Yàlla nekk ci moom, bila haddin ci lu amul dayo, mada kawni rabbi, diirëb nekk ak suma borom, maliki naasi di borom nit ñi, xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Lii lañ doon barkeelu ci bisub imam Hasan bi nga xam ne moo passé te xaw ñoo raw ngir ay itteeg yu ni mel. Yàlla may ñu dégg topp, desalal ñu barkeem fi ñun, dégg nga ko, ba ila abadil abidina ci barke Mawlana, te may ñu ñu mën koo xàmmee nag fu ñu dajeeg moom, ñu xam ne imaam a ngi nii. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla may fu ñu dajeeg moom rek ak fu mu mën a ne. Waaw, xam naa ne fu mu mën a ne mi ngi ci fayda bi moom, loolu leer na ma, waaye ñun nañ ko xam ne rek, xam ne mu ngi nii. Barke baay, barkeem baay ak baayam ak yaayam, dégg nga ko, ak ay taalibeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim.